Waruñu ko faxas, c'est une réalité. Dafa jot ñu poser le débat, wax ak Occident, jàkkaarloo ñu, wax leen ñun lu suñu xalaat, préparer aussi suñu génération que ni loolu bokkul ci suñu culture te il n'est pas question ñu ko fi dugal. Le président Macky Sall taxaw na wax ni le Sénégal n'est pas encore prêt pour légaliser mbiru borom ñaari tur yi. Mu delluwaat waxaat ni tant que maa ngi fi, loolu du fi am. Dañ koy saluer, mais aussi tamit bëgg naa ñu expliquer ñu ba mu gën a clair: est-ce que tant que maa ngi fi boobu lan lay wundu? Est-ce que du bu amee beneen président bu ñëw, les négociations se poursuivent, wala nan lay demee? Loolu dama bëgg mu leer. Mais ak lu mu ci mënti doon, muy mbirum homosexualité bi, léegi dafa nekk une réalité. Vraiment jarul ñu koy refouler, jarul ñu koy repousser, c'est une réalité.
Fatou Abdou, sargal gi président Macky Sall sargal Mbougar, ndax mën na tax polémique bi yam fi?
Donc mënu ko tax polémique bi yam, parce que ñi def seen polémique dañu avancer seen ay raisons. Ñi koy défendre également avancer seen ay raisons. Loolu nag moom ci boppam déjà littérature lay def. Littérature dañuy wax liberté moom ay fonction. Ngay évasé wu, soit nga nekk littérature engagée, wala nga def littérature bi ñuy wax le beau par le beau. Jàng nañ ko muy les Parnassiens, maanaam loolu nga xam ne lu rafet rek, lu taaru ngay def comme Léopold Sédar Senghor, wala nga def comme David Diop. Même Senghor était engagé. Wax li nga xam ne mooy littérature bu engagé, wala ngay def évasion, parce que moom gis nañu ne livre bi daf ci wax Sénégal, daf ci wax ay dëkk yoo xamante ne également tudd na fa histoire boo xamante ne am na fa ci livre bi nga xamante ne moom la ñu ko jox distinction bi. Man nag distinction bi dama bëggoon moom mu ñëw fii Sénégal, ñu joxee ko ko fii, c'est-à-dire que pas que le président de la République dem fekkoo, parce que moom bi muy taxaw di wax dafay mbubboo Sénégal, tur beeg sant bi lépp daf lay wan ne doomu Sénégal la. Mu koy mbubboo bañ na ko ba bu ñu koy interroger, cette fierté sénégalaise daf koy fësal. Président de la République, c'est vrai que dem na France, leneen moo ko fa yóbbu. Waaye waroon naa fexe moom mu ñëw ba Sénégal, mu sargalee ko Sénégal. Bu boobaa ñu gën a xam li nga xamante ne moom la defal Sénégal. Ndax lii lunette occidentale yi ñu koy jiiñ ne moom xam xëy na daf ko sol, ba tax na bu ñu ko gisee sax ci jëmmam ak turam, turu jullitam ak la mu yor ci ay vidéo ak yëpp, wute na peut-être ak li nga xam ne moom la ñuy gis ñun ci fii mu wane ko. Loolu yëpp tax na critique yi bëri ci moom ak livre boobu nga xam ne indi na ko. Xëy na bu fekkoon ne ñëw na fii, mais également accordé interview ak yi nga xam ne mooy journal Sénégal, ndax gis nañ boobu ba tey Mbougar Sarr fi ñu koy gën di seen di ko fa gis mooy ñi nga xam ne ñooy télé ak rajo yi nga xam ne ñoo nekk biti. Boobaa dinañu gën a mën a expliquer déjà livre boobu nga xamante ne ku ci nekk am na ci interprétation, mais décoration bi lu rafet la, parce que tamit Sénégal, doomu Sénégal fu mu taxaw am fa raaya, tey bu ñu koy tudd duñ ne ko Ghanéen bi, duñ ne ko Guinéen bi, duñ ne ko peut-être américain bi. Mbougar Sarr le Sénégalais la ñuy wax, et c'est une fierté pour tous les Sénégalais.
Fatou Abdou, ñu wax nag ci xeex bi ñeel jàngoroy coronavirus, donte limu ñi koy am dafa gën a wàññeeku fii ci réewub Sénégal, menace su ñeenteelu vague ba tey mu ngi fi, ndax nemmeeku nañ ni fële ci Europe kaay ñoom ñu ngi gën di yokk. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu tukkee ci secrétaire général bu syndicat bi ëmb médecins yi, pharmaciens yi, chirurgiens dentistes yi, amul benn réew ci àdduna bi boo xamante ne mucc nga ci vague bu yees. Docteur Amadou Yeri Camara di sàkku ci askanu Sénégal ñu gën di farlu, gën a tënku ci mesure barrières yi. Ñu déglu ko.
Amoon nañ première vague, am deuxième vague. Te chaque fois entre ñaari vague yi dañuy dem ba nga xam ne ñu ñaakaar ne feebar bi jeex na, te chaque fois dañ koy séenee fu sori, te loolu danaan am lu koy suuxat, mooy souvent dañuy gis ay variantes. Te gis nañ benn variante delta, ñu koy wax delta plus, boo xam ne commencé na di dal nit ñi. Moo tax il faudrait que ñu gën a góorgóorlu ci prévention yi, mesure barrières yi, takk masque bi bareetul, rassemblement yi bari na, parce que normalu Sénégal fi ñu toll fexe ba am ñàkk yi di périmé. Force bi yëpp dañu war a dugg ci sensibilisation boobu pour que ñàkk bi, parce que nit ki kuñ ne suba da nga war a voyager, di nga góorgóorlu ba ñëw.
Ñu des ak secrétaire général bu syndicat bi ëmb médecin, pharmacien, chirurgien dentiste Sénégal yi, docteur Amadou Yeri Camara, di àddu itam jëmale ko ci way politique yi, di sàkku ci ñoom ñu sensibiliser seen ay militants, bu ko defee ñu dem ñàkku ji. Ñu ond ceeg moom.
Waaw, tout à fait, parce que comme ni ngeen ko gisee ni di xataraayu, di marche, di def lu ne pour am ay voix, war nga def autant d'énergie, mettre autant d'énergie pour sensibiliser, parce que balaa ngay am nit ku la voter, il faut que nit ki dund. Ku tëdd lal xam nga ne doo tal voter. Te bu ñu ñàkkee chance ba nga xam ne période bi ñu war a voter am na quatrième vague, ku nekk dina tal leneen lu dul élection. Donc ñoom bés bu ñu ci taxawee, non seulement war nañ préconiser ay mesures barrières, mais war nañ ñaax seen militants yëpp, mu nekk genre test référendum vaccination, ñoom ñëpp ñu dem vaccination. Bu dee mën nañ am militants yu leen voter, nañ leen wax militants yi dem vacciné wu. Loolu genre test lañ, mën nañ xam ndax seen kàddu nañ ko topp.
Mu nga ko Mansour, sénégalais yi xamee ko noonu, yëf yi wàññeeku na waaye nekkuñu à l'abri ci ñeenteelu vague.
Waaw, ñeenteel wala ñett Sénégal am.
Ñeent.
Am na ñetteel bi kon déjà. Yàlla bu ñeenteel bi yegg si fii. Waaw, yàlla yàlla musal ci ñeenteel bi. Yàlla yàlla musal ci ñeenteel bi. Góob moom si Sénégal am na ñetti vague, fu man ci ñaar lay moon. Mais man fi mu bëgg mooy extrait bu mujj bi, docteur bi li mu wax. Politiciens yi def ay mobilisation, ay manifestation, recruter ay saagakat, recruter ay xeexkat, ñoom ñëpp waaye sas waa ngi noonu seen kaw. Nee nañu leen léegi bokk leen ci seen message bi ngeen di campagne. Nit ñi bu ñuy ñëw meeting, ñu def ay mesures barrières, respecté ko, parce que yéen yéenay responsable bi maintenant ci après seen ay campagne, après 23 janvier bu corona bi duggaat Sénégal. Ñoom loolu war naa bokk comme imaam yi ni ñuy defee charte jox leen ko itam, kër docteur war nañu def charte jox ko Ablaye Diouf Sarr. Moom candidat wu ville Dakar Benno Bokk Yaakaar, ministre de la santé. Nañ ko jox benn charte bu mu signé ci ne jëli responsabilité am, buy def meeting na militants yi def distance barrière. Nañu takk ay masque te nañu assumer seen responsabilité ginnaaw seen i campagne. Ni ministère de la santé bu wopp ji avancé Sénégal am na ci part de responsabilité. Waa woote Yéri Camara bi dafa am solo de. Message bu am solo la bu ñu war a dégg. Léegi nag askan wi yéen yéenay xool. Est-ce que politiciens yi daañu jiital sensibilisation ci seeni message ci jamonoy campagne bi wala déet? Est-ce que bëgg nañu leen wala déet? Est-ce que bëgg nañu tawat ji jóge fi wala déet? Est-ce que dañ leen a bëgg bàyyi rek ci misère bi ngeen di dund, ñoom ñu nekk di xëccoo seenu nguur, ku toog nekk si donkaasi gi di gundaandaat? Ay questions yu am solo la. Gis nga ñoom politiciens yi, opposition comme pouvoir, ñu bëri tenir ñu compte ci askan wi ak seen ay jafe-jafe. Yaa ngi wax sànq boulanger ak seen ay grève. Gerte gi ñor na, taxawagu waxaguñu njëg gerte ñaata lañu koy jaayee. Ñiy bay soble fi nekk nii, am na ñoo xam ne seen i gàncax mu ngi yàqu ci àll bi. Jur gi am na ñoo xam ni vol de bétail bi tax na ñu ngi tiit côté bu nekk. Ñu ngi waajal journée de l'élevage. Nga xam ne ci ay caaxaan la tënku. Gis nga seen rassemblement yi ñuy def yépp, ñoom politique yi fàtte nañu tey askan wi. Te xam nga ñaata lañu ci population bi? Daanaka matuñu 1 million ci population bu Sénégal, ci 17 millions wu personnes. Moo tax politique yi dañuy fontoo. Ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ñooy saagaloo nit ñi, ñooy commenter lu nit ñi, ñooy wax lu dul dëgg, te teniruñu compte ci askan wi nga xam ne dañu xiif te lekkuñu. Amul kenn ku xëy dem hôpital seeti tey ña fa nekk rang fa te amuñu ticket bu ñu jënd. Demuñu ci benn buntu pharmacie xaar fa ku ñëw di yalwaan ñu jënd ko ordonnance. Dañuy fowee.
Bu weesoo appel bi ci geste barrière Ndeye Dimet, docteur Yéri Camara woo na itam waaye politique yi ci ñu ñaax seeni ay militants ñu dem vacciné wu ci.
Waaw, mais loolu mooy yoon. Parce que su fekkente ni benn leader politique bu ñu jàpp nga woo say militant ni kaay leen ngeen gunge ma, ngeen xeexle ma ci injustice bi nga xam dañ ma ko teg. Kon loolu tamit dafay jaadu. Bu fekkente ni dafa am lu songu Sénégal, nga xam ne àdduna bi yëpp la songu, ba nga xam ne tey jii nii même dëkk yi nekk sax am maanaam wàllu koom, ñoom ci seen bopp sax feebar bi daf leen jaaxal. À plus forte raison nag suñu dëkk yi nga xamante ni ñun suñu loxo jotu suñu ginnaaw. Donc dama jàpp ni pouvoir comme opposition war nañu di bàyyi seen mbiru caaxaan yi. Soo mobiliser say militants ñu gunge la tribunal, président de la République Macky Sall génn di dem ay tournée politique en plein Covid, ànd ak ay militants ci ñaari côté yëpp, war nañu mën a xalaat aussi que ni askan wi.